Dañ koo sëlëm. Voilà, dispositif li nga xamante ni moom mooy sécurité bi ñu ngi noonu, police ngi noonu di gérer li nga xamante ni moom mooy situation bi. Seen caal yi nag gis nañ nag d'un moment à l'autre ki nga xamante ni moom mooy Zarko dina génn. En tout cas police ñu ngi renforcer li nga xamante ni moom mooy dispositif.
Waaw, mais Ouzin, nañ jege ñee ma xoolaale moto bi.
Waaw.
Waaw, ma yër ko tuuti ndax
mu ngi ci woon ci nga dem xooli sa moto.
Non, nañ jege.
Bi nga gaar, mais moto boo mais xaar, moto boo gaaree ci wetu oto police nag, ah, war nga see rafet.
Mais da ngay wanaale aussi internet yi lay seetaan ambiance bi nekk ci biti. Parce que aussi ñoom itamit ci lañ bokk. Waaw, gis naa ñaari oto police yi. Waaw, gis naa ko.
Xanaa sa xel dal na.
Voilà, sama xel dal na.
Mais grand, maa lay ziar. Ay waxtoo ci des de, grand, nen bi.
Nen ban?
Ah, bu ko nëbbu.
Non, li ay yóbbante lii la.
Ay yóbbante la. Fan la jëm?
Ah.
Fan la jëm? Ay yóbbante la am fu muy jëm.
Waaw, dara mooy loolu. Gars yi xër rek, kenn xamatul. Waaw, kenn
Saw mi day dem wala dem saw mbaam indi na débat suba ba léegi.
Saw mbaam nan lañ ko mën a xàmmee daal, man moo ma jaaxal.
Waaw.
Buñ ko xàmmee après, xanaa après test day am, test sawu mbaam après yére yeeg yooyu, man loolu rek moo ma ci jaaxal de. Buñ xamee ba xam lan mooy sawu mbaam ak gàllaaj buñ denc 6 mois wala gàllaaj buñ denc xaw ma lu mu mën di doon. Waaw, dinañ ko xam.
Dina dem wala dem, loolu mooy.
Fii amul lu dul dem, sawu xaj sax day dem bii baa. Sawu xaj sax day dem, léppay dem. Moom il ne paie rien pour attendre. Di gars yi naan guñaafee, li guñaafee bi xew temps yi, dina xam ne c'est un guñaafee, c'est un minable. Waaw, dina xam ne c'est un minable devant Zarko.
Mais tax ngeen naan daa bañ a dem?
Daa bañ a dem, da doon jéem a daw combat bi ni mu demee la rek, mënatut a ñàkk, lu mën da ñàkk faw mu am, loolu la rek.
Nice, mais waxoo ma nen bi nag. Voilà, ah voilà, am na solo seen caali. Est-ce que duñu xool, ñu ngi xool ñiy tapate live bi nag, ñu leen di ziar, mais dañu bëgg seen nga taxaw nii ñu observé buntu bi, wan leen lii moo fi am. En tout cas fii ak Kër Zarko à peu près mën na 60 ou 70 mètres, mais n'empêche que fii la ñu baaree teg fi. Mais grand, ñu ngi lay ziar. Yaa ngi organisé di wax xale yi ni ñu war a taxawee, discipline bi yaa ngi ci sànq ba léegi.
Waaw, mooy yoon, mooy ñun loolu la ñu am.
Taxawal grand, waaw.
Loolu la ñu am.
Waaw, li nga wax dafa am solo. Mais grand, lan nga gisee li ci des bareetul, Zarko war a génn, war a dem?
Waaw, sant Yàlla rek, comme niñ daan waajee rek, dem jëli ko indi, ñoo ko fi am.
Saw bi day dem wala?
Waaw, non, loolu kenn mënu ko ñu ko tere. Mun nañ ko def seen ndoxu kese.
D'accord, seen ñu kon ne jël li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi, di leen wax ni voilà ñu ngi nii buntu kër ki nga xamante ni voilà moom mooy Zarko. Seen caali, yow nag sa moto bi moo la xañ jàmm, mais nee naa moto boo gaare ci ay wetu auto policier war sa xel war naa mën a dal, rawatina oto yi nga xamante ni moto oto yi nga xam demaguñ. En tout cas Zarko bu départ seen caali dinañ ko jël en direct, en exclusivité fii ci Sen Teranga TV. Di leen fàttali ni Ouzin bi doon toog ci plateau bi ngeen di gis muy wax di màcc tuñ, Ouzin boobu moo nekk fii ci naaj bi tàng bi. Waaw, di màcc tuñ grave, waaw, maa mu wala.
Kon da ngay macc tuñ.
Damay màcc tuñ kay.
Ah, mais Ouzin nag bañal.
Boo ko màccul la yow.
Bañal loolu.
Tuñ boo ko màccul la yow.
Waaw, léegi.
Comme mënu ma kaa diw kay, ma màcc ko. Noonu la demee.
Maccal.
Voilà, ñu ngi taxaw en tout cas, gis ngeen porte bi mi ngi noonu, xale yaa ngi noonu, mais ci biir nag fees na dell. Zarko nag d'un moment à l'autre, wax naa ko ki nga xamante ni moom mooy Adama di ménager général écurie bi nga xamante ni mooy écurie Grand Yoff, moom nee na Zarko à peu près ay côté 16 heures lañ ko jox, ay 15 heures, 16 heures je pense lañ ko jox, mais nee na Zarko bëgg na faa njëkk Sa Thiès. Loolu bon, certainement mën nañ ko teg ci cadre tegtal, mais moom nee na du affaire de tegtal, dañu bëgg a teel a dem, teel a pare, préparé pare, ndax laam ji à partir de 18h30 lañ koy siffler. Donc certainement 19 heures maximum bu ñu ko signé, bu dee 18h30, 19 heures lamb ji day jeex, 19h45. Voilà, ñu daañu koy bàyyi le temps que dañ koy bàyyi mu waaw, mais son grand.
Mais naka mu ci loo ne? Mais namm naa la, borom GTA. Mais yaa wóor.
Naa gën naa la gis ça fait maintenant 10 ans.
Depuis jamonoy Dayno.
Dayno am na ku ne ak Dayno. Ana kafe gi?
Kafe gee ngi fii rek di neex.
Kii ma non, kii sama waay la. Dañ am na lu bëri loo xam dund nañ ko boobu sax bi ñuy xamante ak bi ñuy nekk, li ñuy def ni ñu ngi koy jàng tey mokkalaguñ ba tey. Mais nag ndax nga gisee mbir mi?
Mais awasani laahu min sheytaani wa xaadali manaafi al awtaani. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziar ñëpp ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Yow da ngaa judd rek mën. Yow jamono jooju bu ñu arrière te 10 ans, maanaam nii nga meloon toujours, tey toujours xam li ngay wax, te bu ñu lay suivre dañuy sentir ni waaw loolu moo fi ne. Da nga juddu waale ak moom, nga dem jàngi ko, téye ko nag, def ko sa poche. Kon dañ lay ñaanal maanaam jëm kanam rek. Tey moom wax jarul mu bëri, teel a yeewu, xam nga samp, xam nga laalu ñu dun tey, xam nga dañuy takk ngemb bi dugg stade dóor ko arrêt, après teel a yeewu. Pour moom suba moom ginnaaw suba mu teel a yeewu.
Mu teel a yeewu.
Sax seen xel na dal, dañ koy dóor dóor yu métti. Sa Thiès lu mu def daanu.
Mais Seydina, yow Seydina, li nga wax ni confiance bi li nga wax ni rëy.
Man damaa ñemee VAR, Lu mu def daanu. Su xeexee dañ koy dóor mu daanu, dañ koy duma daan ko. Su fekkee dafa bëre, ñu bëreloo ko lu ñu neex, daan ko heure bu ñu neex. Xanaa loolu neex.
Loolu kay dafa rëy.
Loolu sans limite la.
Sans limite la. Ma sëy naa, xaaral ma sëy naa daa bañ a dem bi mooy lan?
Bëggul dem. Yow sa grand frère moo nekk roi des arènes. Sa grand frère maanaam da nga am papa yu mbër. Yow am papa mbër nga am maamu mbër. Ñëw juddu bërët, sa grand frère di toj àdduna. Moo la si boole. Ñu naan Sa Thiès rakku Balla Gaye, ñëpp di la bëggee. Nga jékki-jékki commencé dem. Boo demee ba examen rek redoubler. Contre Boy Niang doo laal kooku dem sa yoon. Mu redoubler. Eumeu Sène mu redoubler. Malick Niang mu redoubler. Day redoubler rek. Même contre Reug Reug maa ko wax lii. Victoire yi ñaari victoire la. Nga xam lu ma ko wax. Moom 10 combat moom mooy Reug Reug, Reug Reug da koy daanaat. Sa Thiès dafa déclaré guerre waa Grand Yoff. Dañuy guerre ak moom ba keroog yombal xiyaam. Duñ ko may dara. Non, non. Te dafa am lu ñu indi surprise. Saw mbaam plus leneenu mbaam. Xam nga man niwu mbaam.
Loolu mosuma ko dégg.
Mosoo ko dégg.
Man niwu mbaam. Foo la koy jëlee?
Si mbaam.
Seydina, Seydina damay daaj Seydina Bamba sama xarit la ndeysaan. Ba ñu xamante man ça fait maintenant 10 ans. Bon, 10 ans, 8 ans environ. Ñuy téye lii di jàngantoog yooyu ci ñuy def. Après si ñuy dem jàngi carrément, mais bon, comme ni mu ko waxee, li mu wax yëpp si moom la nekk. Moo tax tey bu ma ko gëjee gis, moo gisee damaa kontaan, mais moom day revendiquer Grand Yoff bi mu dëkk. Waaye nag ñu jël li nga xamante ni mooy porte bi. Am na Serigne tamit am li nga xamante ni moom mooy buntu bi, porte bi. Ñii la ñu bëgg a dugg. Ñii te nag du ñëpp a war a dugg, ndax également ñii dañ leen fi teg pour ñu liggéey, organisation bi ñoom ñoo koy gérer, seen liggéey la ñuy def. Mais di wax ne ñi nga xamante ñooy dugg ñu dawal compréhension, parce que aussi tamit ñii dañ leen fi teg pour ñu dugg. Mais le grand tiktokeur.
Waaw, maa Tawfeex, delloo.
Mais le grand tiktokeur, maa lay ziar. Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Li ngay daj sa vidéo yi.
Waaw.
Parfois ay mbéj. Parfois ay dóor, lu ngay daj sa vidéo yi?
Waaye lépp pour Zarko rek. Billaay, Zarko rek la ñuy daj. Ñun Zarko moo tax ñuy sonn si TikTok bi. Waaw, moo ñu woo dañuy conseillé, moo tax bu amee làmb dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Tey noonu waajee?
Ah tey ah jàpp daan rek, dem jàpp daan 1-1 rek mu jeex tàkk, ñu xoolaat leneen.
Confiance bi ngeen am nii, man loolu dafa ma jaaxal.
Confiance bi Zarko moo ko def si ñun. Dañuy woo 6 heures, dañ koy woo 6 heures du matin mu ne dañuy daan.
Un lay doon aju maas la. Ndam demul, ndam dikkul. Waaw, te lu waa wax ñu jëli ko nag. Waaw, am na leneen lu si
Ndam demul, ndam dikkul. Noonu la demee, mais ñun dañuy daan loolu force
day mel ni siri si aju maas. Waaw, yaa ko fa am.
Dégg nga lu mu wax.
Jaay léegi léegi voilà, en tout cas seen caali ñu jéem a xool, mais en tout cas gis ngeen sécurité bi. Seen bëgg naa nga fixel ma sécurité bi. Gis nga, c'est important, police a ngi noonu taxaw di def liggéey bu am solo, mais également di gérer li nga xamante ni moom mooy situation bi. Wax naa la fële ngay gis oto baa ngi noonu si ginnaaw, suñu ginnaaw oto baa ngi si ginnaaw, ci digg bi tamit. Mais père monsieur bëgg a sànni kàddu. Voilà, voilà, mais grand, mais heure baa ngi dem. Heure baa ngi dem, mbër dafa war a ñëw, dafa war a dem.
Incha Allah day dem léegi léegi.
Tax mu tardé nii?
Non, daa fu mu nekk rek. Waaw, daa am lu muy liggéeyante rek. Waaw.
D'accord, jaajëf jaajëf. Voilà, voilà, mi ngi noonu. Waaye nee na ndam demul, ndam dikkul. Waaye nag aji maas léegi yaakaar naa ndam dem na, ndam dem na, jàpp naa ni.